Tey nag ñu jàll si woon fii nga xam ni mooy waañ wi, fi nga xam ni fi la ñuy defee lépp loo xam ni rek da màggal gi dana ko yittewoo ci wàllum togg ak bernde yi. Ñu ñëwoon nag seet si leen ngir waxtaan ak ñoom ci wàccaayu màggal gi, nan lañ ko préparé diiru bi ñu jàppee màggal gi ak léegi, yan jéego lañ ci def. Tey nag ñu doon ci waxtaan ak suñu jëwriñ boo xam ni lépp lu jëm ci programme ci wàllu daayira bi moom moo ko yore. Lépp lu fi taxawal rek bu jël ñuy jàllale ci groupe yeeg programme yi ñuy doxal ak yëpp rek ci loxoom la nekk, muy Afdalu. Yàlla dogal ñu fekk ko ci waañu, xanaa moom la ñuy njëkk a tàllal micro bi rek di ko laaj màggal gi wàccaay bi ndax metti woon na ak nan la demee woon, ngir xam nañ ni jiite mbooloo moom dafa metti, yombut, waaye nag mbooloo moo bokk bëgg-bëgg mu def naa jiite leen warta jafe. Di nuyu ko rek, di ko siyaare, di ko laaj rek màggal gi daal wàccaay wi ak coono yi ci nekkoon ak yooyu, ndax metti woon na ak yan jafe-jafe daal nga si doon dund. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Yow sëñ Sam, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar mbokk taalibe. Xanaa di sant Yàlla bu baax a baax, sant nañ Yàlla bu baax a baax. Xanaa dañuy ñëw si laaj bi nga xam ne moom lañu laaj rek, mooy li nga xam ne moom lañ doon wàccaay, nekkoon si wàccaay màggal ak ba tey jii nii Yàlla suñu borom dogal na ñu ngi si bisu màggal. Waaye sant nañ si Yàlla bu baax a baax si tawfeex bi. Xëy na tàmbali mbir ak mbooloo bu toll nii tamit, xëy na biñ koy soogay tàmbali mooy li jëm si wàllu wàccaay bi, amoon nañ si tiitaange lool, waaye tamit xamoon nañ ni nii moom njortoon nañ si comme nii, waaye sant nañ si Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Xanaa di ñaanal Cheikh Abdourahmane Mbacké rek suñu borom dool lam ko tànn taal si barke, di ñaanal Cheikh Mouridine suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Waaw, di sant mbokk taalibe bu baax a baax si taxawaay bi. Waaw, ndax mbooloo la boo xamante ni tamit muy mbooloo Hizbut Rahman, lépp loo xamante ni rek li aju si mooy li nga xam ne moom lañ fas yéene mooy liggéeyal Cheikh Abdourahmane Mbacké. Waaw, taxawaay boobu la ñu fas yéene am, te lu toll nu màggal daaru tamit. Waaw, ñu nekkoon tamit si wàccaay ba tey suñu borom dogal na ni ñu ngi fii nii si ëttu Cheikh Abdourahmane Mbacké mu Daaru Muxti, ñu ngi fii nekk si waañ bi, waaw, nekk tamit si xidma gi. Waaye tamit sant nañ ko bu baax, ñu ànd seeg mbokk taalibe yëpp, képp koo xamante ni rek da nga bokk Hizbut Rahman wala ñu bépp jullit rek. Waaw, sant nañ si bu baax, sant nañ képp ko ñi nga xamante ni suñu borom dogal na tamit ñu teew ak ñi nga xamante ni teewul ñu. Waaw, sant nañ Yàlla bu baax a baax, sant nañ si bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf Abdou, ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax ci tontu bi nga xam ne tontu nga ñu ko. Waaye xanaa di la laajaat rek, maanaam bu fekkee mënoon nga ñu xaymaal bilaawu màggal gi, tolluwaay bi, wala xëy na loolu foog màggal gi jàll nga mën ko xayma, ak màggalu ren gi ak bu daaw gi daal, ban wuute nga ci gis màggalu daaw ak bu ren gi?
Waaw, li jëm ci wàllu màggalu daaw bi, waaw, moom comme niñ ko defee woon rek noonu lañ ko defaat. Ndax Yàlla suñu borom def na bu dee ren gii nii si lañu gën a am, si la gën a am jàppandi, ndax mën nañu wax ni mbooloo mi tamit li ëpp si mbooloo mi ay tuut tànk lañu, waaye ku si nekk tamit da nga nekk sa bërëb liggéeykaay, waaye bu ba mu jotee rek suñu borom def na képp koo xamante ni rek da ngay woote woo Hizbut Rahman rek da nga nekk tamit si mbooloo mi fas yéene liggéeyal Cheikh Abdourahmane Mbacké. Ñëpp gis nañ mbokk taalibe bàyyi nañ si lépp loo xamante ni rek loolu la ñu nekkoon. Waaw, ba ñëw tamit mbooloo comme ni ñuy waxee rek, mbooloo bi moom mbooloo la boo xamante ni ñun ñëpp tamit mën nañu wax ni rek lu jafe moo fi am mooy bëggante bi ak mbooloo bi nga xamante ni moom la ñu def. Moo tax amaana sax li ëpp si ñun tamit wala li ëpp si mbokk taalibe bi taxawaay bi ñu si am moo tax suñu borom defal ñu jàpp ni lii daal. Waaye bu dee màggalu daaw bi moom gisoon nañu taxawaay bu baax, waaye ren bi tamit si lañ gën a am firnde daal si taxawaay mbokk taalibe yi. Waaw, loolu moom ñu si sant nañ si bu baax a baax, sant nañ si Yàlla bu baax a baax a baax.
Siyaar bu baax Abdou, lu ñaanal si borom ñu dëgëral sa taxawaay, naan bi nga am ci liggéey Yàlla defal la ko ak bépp mbokk taalibe boo ci àndal rek. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la nuyu, wax ni yaa ngi ci liggéey bu métti, waaye nag boo ko bëggee rek Yàlla dana la ko woyofalal lool, te xam naa ne bëgg gi am na. Kon nag di la ñaanal rek suñu borom dëgëral la, guddal sa fan, may la wér, kàttan na la ba nga am ci lu kaw sa njort. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, jërëjëf kay.